الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 325, muy numéro 325 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko diisoo, ñuy jàngat jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko par jikko ngir ñu mën a roy ci moom. Buñ ci royee rek, borom bi tabaraka wa taala daal ñuy sopp, daal ñuy bëgg kem la ñu mel ne moom rek, moom yonent bi, kem lu toll noonu la ñu yonent bi la ñu Yàlla di bëgg. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Nee na bu dee day da ngeen ne bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma. Mooy moom yonent bi, bu ngeen ko toppee rek, Yàlla dana leen daal di bëgg, daal leen di jéggal seeni boro, seeni bàkkaar. Tolloon ci jikko diisoo, jotoon cee jël ay bind, waaye ba tey ñi ngi ci ba tey ci guerre bii di xaswatul ahzab, di guerre boo xam ne mi ngi amee woon ci juróomeelu at mi ci gàddaay gi. Guerre la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee feeñal diisoo googu ca nam gën a mate ci ay yoon nag. Looloo tax guerre boobu, buñ bëggee leeral diisoo yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, day laaj ñu jëlaale guerre bi ci boppam, nettaliwaale ko. Boobaa danañ mën a feeñal bu baax a baax jikko bii nga xam ne moom la ñuy feeñal, ndaka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ci xaal bu man di doon, ak lu mbir mi jamp-jamp, ak lu affaire yi doy waar doy waar. Waaye danañ ci mën a feeñalaale yeneeni bind yoo xam ne ki bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala dana ko ca mën a jànge. Ndax histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, luñ ko gën a jàngat rek, di gën a xam fan la doon teg tànkam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu nit ñu fay mën a teg suñu tànk, te loola lum gën a dëppoo rek, Yàlla di ñu gën a bëgg. Kon léeg-léeg mooy waral léeg-léeg ñuy jàngat benn jikko, jikko booba dugal ñu masalan ci ab histoire, ñu nettali waale histoire ba yépp, ndaxte lépp ci njàng mi la bokk. Maanaam histoire yooyu ñuy nettali day am yeneen mbir yuñ ci mën a jàngate yoo xam ne ki bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala da ci xool fan la ciy teg tànkam, ndaka lay def pour doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Xaswatul ahzab guerre la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne nii nag Génnee na nag waa Banu Nadir, muy ay yahud, ci wor yuñ daan wor, daal leen di génnee ñu dem Xaybar. Ñooña nag ñoo mer, daal di jóg def ab délégation, daal di dem ci waa Quraysh, mu yéefari Makka yi, daal di leeni wax ay wax yoo xam ne pour soññi leen nag ñu jóg nag attaqué ci waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yemuñu ca, kuñ mën a dem ci yow rek ñu daal di dem ci yow, fexe ba nga jóg. Fexe nañ daal ba dajale mbooloo mu baree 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 bari, moo xam ne waa Quraysh lañ ak nag arab yi daal, nga xam ne ay giir yu baree baree bari lañ boole, ñépp di boroomi doole, jóg ak seeni ngànnaay ak seeni nit, jóg nag daal di def nag benn mbooloo moo xam ne benn kàddu la ñuy doon. Bii nag moom dañ ne duñ bàyyi rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam di geer ak ñun kenn par kenn, maanaam léegi tey mu geer ak waa Quraysh, ba liggéey mu geer ak waa Xatafaan, ba liggéey mu geer ak ñeneen, loolu kon daf ñuy gañe. Léegi nañ ànd rek ñun ñépp nag doon rek wenn say ci kawam. Mbooloo ma ñuy dajale booba moom du ko mën a dékku. Bu ko defee nag buñ ko attaqué jee ci dëkkam lañ koy fekk, daal di koy attaqué, attaqué boo xam ne moom dañ koy faagaagal, maanaam moom nañ ko rey mook saxaaba yi mu jeex tàkk, kenn duut fa des. Maanaam l'islam daal na fay bis naka tey nag ak fay goo xam ne kenn duutu ko fi tudd, duñ fa bàyyi donte benn nit, ñëpp la ñuy faagaagal rek mu jeex. Ñu daal di dajaloo ci mbooloo moo xam ne toll nañ ci 10,000 nit. 10,000 geerkat, xam nga ne loolu du lu ndaw. Te booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi mu yor ci ñoo xam ne ñuy mën a geer lañ, amaana ay 3000 ak yooyu la ñuy toll. Nga xam ne mbooloo ma la di ñëw mat nañ mii ñetti yoonam ba teg ca. Xam ne moom bu ñëwee moom dañuy raafal rek Madina rek ak raafal. Loolu moom dafa doy waar. Mbooloo mu toll noonu ci guerre boobu la njëkk a jóge nag pour nag jàmmaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na gis nga guerre Uhud, dañ naan la ay 3000 lañ tolloon ñoom yéefar ya. Guerre Badar ñu naan la 1000 lañ tolloo. Bii nag moom 10,000 jóg, 10,000 yoo xam ne ay jàmbaara ci nekk, ay geerkat a ci nekk, ay xeexkat yor ngànnaay yi gën a matale, yori fas, yor dañ koo waajal dëgg dëggi waajal. Moom dañoo jug nag ngir nag attaqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëgg dëggi attaqué. Ba pare ñu teg ci nag bett yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom joxuñ ko woon rendez-vous ci lii ne ko danañ guerre seeg yow wala dara. Maanaam mbir mi dañ koo doon dox ci suuf, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba jóg. Waaye nag Yàlla def na ne avant ñuy agsi Madina, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot na xabaar bi, ndax kat moom état bi da ko doon sàmm, daawul bàyyi ba dara ne tis ci kawam mu door a xam nu muy def. Da daan yónni ay gaay yoo xam ne ñoom ñoo koy jox xabaar yi, di ko wax yi xew, di ko lunjutul mbir yi, ba nga xam ne day xam ñi koy geer si lañ nar avant ñuy agsi, ndax mu mën a xam nu muy def. Moo tax ñooñu ndaka ñu tàmbale dajaloo war a départ rek, xabaar yi ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yëgal ko ne ko ah, guerre kat nar naa am, te guerre bu tar la nar a doon, parce que Quraysh ak ñeneen ñi ci des ñëpp, maanaam bii daal ñëpp a àndandoo rek attaqué si Madina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu daal di def mooy daal di toog ak saxaaba yi pour diisoo. Gis nga kon liñ doon wax ci diisoo gi, ndaka mu yëg mbir mi rek dafa daal di toog ak saxaaba yi pour war a diisoo ak ñoom ci ban plan guerre la ñuy teg, ndaka lañ war a guerre ak ñoom, ndaka la ñuy doxe. Noonu moom noonu moo doonoon mbiram, muy mbir bu yeesee jekki-jekki ni teel seen kaw, moom du jekki-jekki rek ne nañ def nanga wala nañ def nanga, waaye day toog daal di diisoo ak saxaaba yi, parce que loolooy tax nag xalaat ya mën a génn. Bu ko defee ba bu ca jëlee xalaat du doon njuumte. Bi mu diisoo ak saxaaba yi, ab xalaat daat fay génn, xalaat boo xam ne Salman al Farisi moo ko génnee. Xam nga moom ci waa Perse la bokkoon. Salman xamal leen ne leen ñoom day ca waa Persia, ñoom duñu woon ay arab. Yu mel nii bu leen daan gaar, mooy mbooloo mu rëy nar leen a guerre te mënuñ leen a taxaw di guerre ak ñoom, dañuy gas am pax mu rëy rëy. Pax moom la ñuy tudde xandaq. Pax moomu dañ koy gas, bu ko defee noon ba bu agsee du mën a agsi ci seen kaw. Bu agsee, pax mi mooy dox seen diggante ak ñoom, bu ko defee duñ ko mën a tëb. Salman daal di indi xalaat boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di rafetlu xalaat boobu, daal di koy jël. Xalaat boobu muy xalaat bu am solo boo xam ne man nga ne li ëpp ci guerre bi na mu demee ci xalaat bii moo tax mu demee noona, ak ndimbalu borom bi tabaraka wa taala ak tawfiqam. Xalaat boobu ñu daal di koy def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal saxaaba yi ak moom ci boppam mu daal di cay bokk, ñu tàmbalee gas pax moomu. Léegi ñoom ñu xool Madinatul Munawwara, kuy dugg si ban côté nga ko mën a duggee. Madina ni mu bindoo dafa am côté yoo xam ne mënu ko fa wan a jaar ca jamono jooja bokk, ndax tàndarma yi, toolu tàndarma yi ni mu rabbaloo ci côté yooyu. Ñaareel ba am côté yoo xam ne ay xarra moo fa nekk, mooy ay xeer yu ñuul lay doon, yu ndaw ndaw ndawaan yoo xam ne fas mënu fay jaar ak i gëléem ak yu mel noonu. Yooyu ñu nekk Madina xam nañ ñaari xarra ya. Côté yooya du côté yuñ mën a jaar bu dee ne da ngaa yore fas ak i yooyu. Léegi nag ban côté lañ mën a jaar kon ba mën a dugg si Madina? Mooy côté gauche bi, mooy côté chimal bi. Foofu nag lañ gas am pax moo xam ne moo koy wër fiñ mën a jaar yépp ba fermé bunt yiñ mën a jaar. Muy pax moo xam ne pax mu gudd la, ay kilomètre la dox. Pax mi biñ koy gas mu doon jamono boo xam ne jamono bu metti la, sedd bu tar lool, waaye ànd ak ñàkk. Saxaaba yi xiif, ñi ngi gas de, waaye dañuy dem ba daanaka duñ am luñ lekk. Léeg-léeg ñu am tàndarma, léeg-léeg sax duñ ko am. Maanaam ci jamono yi tar-tar la leen fekk, jamonoy xiif lool, ñu dem sax bay takk seen biir yi ak xeer. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gënoon a tar ab xiifaay, nga ndax moom gaa yi di takk benn, moom muy dem bay takk ñaari xeer ci biir bi ndax xiifaay ak sonn, ndax amuñu luñ lekk. Ab jafe-jafe bu metti amoon na fi. Nettali woon nañ ab histoire ca bu xaw a yàgg ci jamono boobu ñuy gas xeer wi, ci kéemaan yoo xam ne xewoon na fa. Mooy ka woowoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour jox ko lum lekk. Bi mu gisee ni mu xiifee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di dem, daa di woowaale saxaaba yi ñu ñëw. Bañ ñëwee te kee moom lam yoroon maanaam bariwul, pour yonente bi rek la woon, waaye Yàlla daal di cay feeñal karaama, muy mu'jiza, muy saxaaba yee ñoom ñëpp di lekk, di lekk, di lekk ba ñoom ñëpp suur. Niki noonu tuddoon nañ it beneen histoire bu amoon ci ba ñuy gas xandaq bi. Yii ay waxtaan jàlloon na ca gannaaw yoo xam ne waxtaan wa moo demoon ba laalaale histoire yi ñu tuddoon ko. Moo tax duñ ci duggaat ci détail bi, ndax comme que tuddoon nañ ko ca yooyee waxtaan. Mooy ba ñuy gas, ñu dem ba àgg ci benn xeer wu rëy woo xam ne picc yi mënuñ koo toj. Saxaaba yi tële ci, ñu woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di yëkkati picc wi rek, daa di dóor, ndaka mu dóor rek kii ba daa di nooy, ñu daa di weesu foofa. Loolu bokk ci kiimaan yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen i kiimaan yoo xam ne yooye tuddoon nañ ko ca bañ ca tollee. Kon ña ngay gas pax ma, ña nga sonn lool nag ndeysaan di gas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ci boppam ma ngay gas, ma ngay wax naan: allahumma la aysha illa aysha al axira faghfir lil muhajirina wal ansar.
Yow borom bi day amul ak dund daal, daanaka amul lu dul bu dunduk àllaaxira, mooy dund goo xam ne gu mat la. Kon nag jéggalal muhaajiruun yi ak lansaar yi. Ñuy gas, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak ñoom di gas. Doon na bi muy wax loola, saxaaba yi di ko tontu naan ko: nahnu alladina baaya'u Muhammadan ala aljihaadi ma baqina abadan. Ñun de ñooy jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dinañ jihaad li feeg ñi ngi des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga àndaat ak ñoom di wax ay bayit yoo xam ne ku ñaan Ibnu Rawaxa moo ko wax, naan: allahumma lawla anta mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna fa anzilan sakinatan alayna wa thabbit al aqdama in laqayna. Naan yow Yàlla day, bu dul woon yow duñ gindeeku, te kon day duñu sarxe, duñu julli. Wàcceel ci ñun ak dal te nga saxal suñuy ndëggu bu fekkee ne tasee nañoo ñoom. Ma nga naan ñoom day dañoo bew ci suñu kaw, te bu fekkee ne nag dañoo bëgg fitna, mooy ñu bëgg ñoo fitnaal ci suñu diine, dañuy bañ. Wa in aradu fitnatan abayna. Jullit ñi di ànd ak moom, ña ngay liggéey ñoom ñëpp rek di ànd di gas. Fii da lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu jëm ci Yàlla kenn du ko ci jiitu. Toogul rek naan gas leen, def leen lii, def leen lii. Moom ci boppam mooy wàcc ci pax mi di gasal boppam, di gas, di an li jullit ñi def, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mu ko doon def. Kon dafa mel ne waxtu bi jeex na, incha Allah buñ ñëwaatee daal di àggale tàmbalee fii ñu yemoon. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فترفعي لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي،